Damaa naroon dem ba ci imaam bi woon ko vidéo yi, konoon heure bi doo am
Mu porté la plainte, dëgg la, te damay am lu ma metti sax. Kii kan la?
Gis nga lii mu mel ni soxna May mi bojj bojj noonu.
Mun naa jàmbaatoo di. Kii kan la yow?
Kii de yow mooy suñ doomu imaamu koñ bi.
Pardon?
Suñ doomu imaamu koñ bi, imaamu koñ bi.
Du dëgg.
Billahi, barki Yàlla. Barki Sëriñ Saliou ba yaakaar.
Xarit, foo jëlee vidéo bi?
Xam nga doo demee, xam nga imaam bi, man ak moom dañoo amoon problème. Parce que man dañ maa tooñoon, maanaam dañ ma trompé woon. Xaaral ma may bés maa ngi dee.
Waa nooyil waa, en attendant ma remercier ka ñamalaa sur nous. Fii moom live bi, ñii moom ñu ngi may gâté, ñii ñu ngi wàccee live bi. Waa team zéro euro, dama leen di yëgal rek, ñii waa TikTok moom ñu ngi wàccee live bi. Oh my God, vous êtes trop chou. Da ngeen lii mooy tax noon yi di yëngatu. Lii mooy bon xolu noon yi. Yokk leen dose bi, fi ngeen nekk baax na. Allo?
Allo, waa Besti.
Oui.
Yaa ngi dégg, xam nga man ak xale bu jigéen bi ñoo doon ànd. Léegi nag man dañ maa trompé woon. Ay maa bon xaw ma kilifa.
Xarit nag, sa réseau baa ngi guitare basse de. Ah.
Xam déplacé wu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga man dañ ma trompé woon. Léegi nag papa ay ma ko nee na man
Da ngeen a miin gàcce. Yéen gàcce du leen rey.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Aw ba kilifa damaa tëx mu aaye ma ko. Moom sax au moins ki ma ëmbal takk na ma. Yaa ngi dégg? Léegi nag par la suite, temps yi passe, xam nga lii moo nekk buzz bi li ma la envoyé, soxna May moom di bojj bojjal doomam bi.
Merci Ka. Ka, qui es-tu, Ka? Qui es-tu, mon petit cœur? Merci beaucoup. Waaw.
Yaa ngi dégg? Doomam bi tamit nekk di yàq sama der, naan man tamit baaxuma, te ñoo doon ànd de, ay meilleur ami lañ woon. Yaa ngi comprendre? Di yàq sama der, Yàlla di def ba ki muy génnal sama xarit la. Moom ma flamme, gis nga, xam nga vidéo dañ ma koo flamme, damaa jël beneen téléphone te vidéo ko. Léegi nag moom fen yooyu moom mu doon fenal laa bëgg wan ko te ko yow doo fenkat, maay fenkat bi. Dama ko bëgg jël vidéo bi, franchement nag conseil laa bëgg parce que
Amina, mon petit cœur.
Yaa ngi comprendre? Bëgg naa fayu parce que moom li ma doon wax ne man baaxuma parce que dañ may trompé ba moom mu bàyyi ma. Mu bàyyi.
Imam bi moo la bàyyi?
Ma ko gën a moom ci boppam moo ma bàyyi. Imam bi moom daf maa làkk këram, daf ma faa aaye. Personnellement sama xarit bi bàyyi.
Amina, mon petit cœur.
Yaa ngi comprendre? Imam bi moom daf maa aaye këram, ne bu ma ànd teg doomam, moom tamit mu dëggal lool bàyyi ma. Tourné di yàq sama der. Léegi nag man maa ngi ne yor vidéo woom, damaa xaw dama ko war a menacé, xaw ma dama ko
Waaye yow noo xamee ne moom la te gisuñu kanam gi?
Moom la, xam yeneen vidéo moom la, foofu kanam feeñee ma envoyé ko.
La Béni, merci beaucoup. Non, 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 dama bëggoon xam ba xam ne non soxla bu yónnee kii bi kanam gi, s'il te plaît. Dama bëggoon xam rek ba xam moom kanam gi feeñ na ci wala feeñu ci. Waa léegi yow vidéo yi loo ko bëgg a def nii?
Dama ko koo bëgg wan ne ko man tamit xamal naa la pour ñu yàkkante, parce que moom daf ma doon yàq de, daf ma doon yàq Yàlla.
Moom lan la la doon waxal?
Daf ma doon fenal far man li may fenal ma ñëw dugg ci comme ki nga gasal kaabu ma ñëw dugg si. Dafa man di jaay sama bopp, damay cagatu. Ñu bëri bàyyi ma far yàq. Yaa ngi comprendre? Mais nag ki ma ëmbal man takk na ma, maa ngi nii sama néegu sëy, mais moom nag damaa bëgg fayu li ma daan def laa bëgg fayu, te man maa ngi ay vidéo.
Yow vidéo yi danga ko bëgg a wan rek ne ko yor na, yor nga ay tuunu neenam.
Wallaahi ne ko yor naa, mais conseil daal laa ci bëggoon, franchement bëgg naa fayu nag, mais man pour
Léegi loo bëgg ma, ban conseil nga bëgg ma jox la, xarit?
Ah, des na nag, duufal naa sa bër di wan naa la ke doon waxal rek.
Hee hee, kañ lañ la wax ne bés daa ñàkk fayda, xarit?
Ah, waxoon nga ko doon daal moom.
Man ñi ñàkk fayda bokkuma ci, xarit. Man booy lim ñu ñàkk fayda doo ci boole bés si ñàkk jom, ñàkk fayda, bés si bokk ci.
Non, non, kenn xamee wala ko wax dëgg Yàlla.
Waa Kay, heureusement yéen mieux que quiconque xam ngeen ne man ñàkkuma fayda, Ñàkkuma jom te am naa fit. Mais ma chérie, sama am fit yépp police bokk ci.
Waaw, dëgg la.
Sama am fit yépp ay tooñ yooyu noonu bokk ci. Man duma tooñ. Duma tooñ de. Àdduna bi yépp seedal nañ ma ko te loolu mooy c'est ça qui est ça. Dama ne Gis nga kii bi, vidéo bi nga yor nii, bu fekkee yow àdduna liberté bi nga am nii soof na la soof goo xamante ne laisse tomber.
Waaw, dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Yónnee ko vidéo bi mu dem porter ji la plainte.
Allahu akbar, kon ma la seetaanati Yàlla tere.
Ah, garaawul, boo génnee seetaan ma, pourtant doo fa yàgg de, benn un an, 2 ans rek lañ lay tëj.
Ay bés pourtant maa daan ko tapote, bu ma waxal loolu, bu ma tiital.
Ah déet, ñeneen ñaa ngi fi di tapote. Xoolal léegi ñu dem 1 million. Ñii tapote rek la ñuy def, dañoo bëgg kaa. Ñu ngi nii, gis nga, ñu ngi xàppati seen téléphone yi. Bu dee tapote rek, benn ki naka pomme de terre bu nëbee dañ koy génnee teg ko nale, comme ça du yàqaale ñeneen ñi. Problème baa ngi nii. Wàcca.
Besti, pourtant nga moo nga dem ak alxuraan karim, xam nga man.
Pomme de terre, kon yow pomme de terre nga, pomme de terre laa wax, bàyyi lu ñu wax nga aaki moo ko. Da nga bëri histoire.
Besti yow, barki Yàlla wooyu ko, damay nekk ba pare door laa woo, da ngaa war a coupé ak.
Da ngaa bëri ay de, lu nit wax nga aaki moo ko.
Besti, besti, du fal naa sa bët de, li ma la wan nii, xam nga ne suba teel bi.
Ma ne boo ma wanee damay xool duufal samay bët ba ma ne la dinaa xulleeku fii ba mel ni ay bëtu ibu dëmm. Dama ne la maa ngi mel ni ibu dëmm fii ba ma wanee kii bi, xulleeku naa fii, ŋaang naa sama gémmañ gi ba weñ dugg si, ŋaang naa ba yuut ci live bi. Dama ne yooyu yëpp fere jaw ma, procureur mu ngi toog, xam na ne new ma la yónnee ma vidéo Collé, du ma complice de.
Besti man
Ku ma plainte laay bañ man kenn dugal.
Léegi xam nga lan, léegi bàyyil ma bàyyi mu sedd, àdduna amul solo. Bàyyi ma bàyyi ko borom bët.
Sage décision, ma chérie. Gis nga ma chérie, gis nga nit bu la tooñee, surtout ay tuuma yii nii, c'est dommage parce que moom bu mënee tuumal la yéen ñaar, nee naa la xam nga kan moo la jaaxal, koo xamante ne daa làqatu ci ginnaaw téléphone am, nekk beneen dëkk boo xam ne munoo jot ci moom. Yaa ngi comprendre? Mais xam nga kan moo la dul jaaxal? Koo xamante ne yéen ñaar face à face ngeen def foofu, doom dana saf ndeyam. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Waa kay, c'est que moom moo mën di wër ci koñ bi te ngeen bokk même koñ, ngeen di gisante yéen ñaar, kooku mënu laa yàq te yow mënoo défendre sa bopp ba yàqaale tuunu xoonam moom ci boppam. Merci Nefertiti. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee?
Dëgg la.
Waaw kay, koo xamante ne yéen ñaar a bokk même koñ wala mën nga déplacé wu parce que même dëkk ngeen nekk, kooku warulaa jaaxal, ma chérie. Kooku warulaa jaaxal de. Wax moom wax la rek, surtout entre jigéen nii, xarit, wax wax la rek. Foo taxaw yàq ma fa, ma taxaw yàq la, ñu yàqante rek, ay wax la rek. Xam nga ba léegi génnewul sa preuve. Merci Nefertiti. Waaw kay ma chérie, kon nag franchement bu dee wax la rek, yow tamit jigéen nga comme moom te làmmañ nga yor comme moom.
Billaahi.
Waaw kay, te gis nga bu la boo ko mënul tontu ba mënoo koo tontu, bàyyi kaak kii ci kaw.
Vraiment, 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 vraiment.
Bàyyi kaak Yàlla te xam ne gis nga Yàlla ji nii, ma chérie. Xam nga yenn saa yi nga ne nit Nefertiti, mon petit cœur, merci, tu me gâtes, merci beaucoup. Xam nga yenn saa yi nga ne nit bàyyi naa la ak Yàlla, mu reetaan wala mu ne la maa tey, wala xam nga genre googu dañuy doon genre goo xamante ne gëmuñu Yàlla, parce que kuy tooñ, tooñkat foo ko fekk du gëm Yàlla. Te xoolal ma kuy tooñ rek, déjà taatam du sedd, non seulement boobu un la, mais du mujjantal bu ñaaw lay am tooñkat. Toogal nga bàyyi kaak kii, Yàlla gëmul nelawul di, te léegi Yàlla day fay nii nit ñi di gis. Bàyyi kaak Yàlla ma chérie, Yàlla dina àtte. Merci Nefertiti, mon petit cœur, c'est gentil.
Vraiment, vraiment, yal na la Yàlla fay, li moo tax mu bëgg la. te man sama xelu dof bii damaa naroon dem ba ci imaam bi woon ko vidéo yi, konoon heure bii doo am
Déggal loolu, maa la raw. mu porté la plainte. Dëgg la, te damay am lu ma métti sax, damay am lu ma métti parce que man sama élément bu dem daf may métti.
Xam nga li moo tax ñu ne xel du doy.
Nga kay.
Franchement, billahi, loolu laa naroon def de, dem ba ci imaam bi ne ko kaay xool soxna May lii boo ci
Non, comprendre nañ da nga mer. Xam nga nit ku nekk ak nooy meree, nit ku nekk ak nooy gérer sa mer. Am na koo xam ne bu meree ay bêtises rek lay def, am na koo xam ne bu meree keroog lay gën a am maîtrise ci boppam. Merci Astou. Am na koo xam ne nag bu meree day xeex, xulloo.
Ku nekk ak noo meree, nooy manifester sa meraange rek, problème bi loolu la.
Vraiment, vraiment, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla fay. Yàlla bu gis dara loo ragal. Dinaa ko bàyyi ak Yàlla. Bu ma ko wan dara, vidéo yi sax dama koy supprimer après.
Très bien, ma chérie, surtout parce que nit sax mun na koo jël ci sa téléphone, wala nit ki ci boppam jël vidéo bi ci sa téléphone, yónnee ko ak sa téléphone ci nit ki, nit ki porte la plainte, fekk yow defoo waxoo. Supprimer, c'est mieux pour toi et pour tout le monde, ma chérie.
Bàyyi sama jëkkër day sawlal. Ak Seydina Mouhamed. De saa dama far sa bakkan bi rien que pour bañ ñu xàmme sama voix bi. Bu fekkee garaawul. Ma ni
Merci.
sama jëkkër bi bay takk 2020. Comprendre nga? Du coup, avant may takk nag, sama xarit la woon.
Waaw.
Boobu maa ngi nekk Dakar di jàng, nekk étudiante. Léegi nag ñu nekk ay xarit et tout, moom situation am demeewutoon noonu. Léegi bu dema dafa bëgg, yàgg bëgg voyage nag. Bu dema après, bés bu ma voyagé, li ma bëgg, bés boo ko amee, incha Allah dinaa la takk.
Ok.
Yooyu loolu ba ne ko daa ko am problème, ñu nekk di génn ba nag boobu nekk en couple ba mu voyagé. Comprendre nga, gis nga numéro ba lay woowee nii, foofu la nekk. Léegi après bi voyagé ci la ma takk. Léegi bu takk ba 2020. Léegi bu ma takkee, après ci la ma lijjantil ban tamit. Après ma ñëw fii di fekk si ko fi. Moom tamit fu dëgg Yàlla, macha Allah, bëgg na ma, yërëm na ma, ay famille am tamit, aw ma benn problème sama sëy daal. Mais le problème est que waaye si man xaw ma sax sa live privé bi laa bëggoon a waxee, mais damay xool ba sonn, xaw ma da la ñuy def pour dugg. Waaye sama jëkkër day sawlal. Ak Seydina Mouhamed. De saa dama far sa bakkan bi rien que pour bañ ñu xàmme sama voix bi. Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi boobu nag yàgg na di ko def. Léegi nag xam nga rek, après su ma waxee nag day gêné wu, du nekk à l'aise, comprendre nga?
Waaw.
Suñ ciy waxtaan des fois, après day mer automatiquement, mu ne ma doo man lii ay rab la, genre feebar la, yàgg na ci man. Ma ne ko yow avant nga may takk la wala bi ba takkee ba pare la, parce que man comprendre ba.
Waaw.
Bu le moom même bi mu nekkee Sénégal lii da ko doon dal, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ne ko seen waa kër xam nañ ko wala bu buggul du ci sax bëgg a débat ci yooyu doon su ma si waxaa boobu rek automatiquement day mer.
Ndeysaan. Ah, peut-être que loolu kat ku ci dul mer, waaw.
Te bàyyi bis am naa doom, sama doom bàyyi am doom fin 2021.
Waaw.
Yow bàyyi bis imaginer bu depuis loolu, depuis 2020 ba léegi man maa ngi muñ loolu.
2020 ba léegi moom laa la bëggoon laaj, ñaata temps mariage ngeen def yéen ñaar?
2020 la ma takk ba ñu ngi ci 2026.
Kañ la commencé di sawlal?
Bi ma ñëwee fii nii man ci laa ko xam, yaa ngi dégg?
Waaw.
Bon, bi ma takkee après ñëw na Sénégal de, léegi ñu passe foofu doon def suñu lune de miel et tout, après ci la dellusiwaat fii nii. Comprendre nga? Léegi bi mu dellusiwaatee après nag ci la ma lijjantil ba tam ba ñëw fekk si ko fii ma ak sama doom. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu noonu ñemee bu ko wax kenn parce que man bëgguma franchement sama say tas, tamit dama koo bëgg, moom tamit daf ma bëgg.
Ndeysaan.
Léegi ma wax ko sama yaay, après sama yaay la expliqué, sama yaay la laa expliqué, sama yaay ne ba jëkkër du bënti mel yaa xamul la muñal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais bàyyi bés si man dama sonn, maa ngi seen daam xam ne dama sonn.
Ah.
Parce que non, xam benn jour nee naa ko est-ce que du jéem a dem Sénégal, comprendre nga? Léegi bu ñu demee foofu noonu jàkkul am ay maaman yu ko mën a faj. Bàyyi bés xaama doy to di ma fàttee sama
Nooyil kay, métti na, métti na. Nettalikaan nii la méttee boo bañee ko la xàmmee. Allo sapeur moom nee naa la benn jour dinañ ma woo police, ma ne leen lu tax ngeen convoqué ma, ñu ne ma parce que nit dafa woote foofu xëm fa wala ñu suuli ko. Promet tellement que nettalikaa moo métti. Waaw, maa lay dégg, nooyi nga ba pare.
Nooyi na. Léegi su ma ne ko nañ dem Sénégal, foofu noonu am na ay baago yu ko mën a faj parce que am na yoo xam ne ay rab boo koy def, mais su ma ko waxee rek automatiquement day ber. Di buude génn kër gi, xam nga rek. Billaay tamit franchement fu dëgg Yàlla moom sax des fois day gêné wu. Xoolal ba bés day liggéey wàcc, day am kersaay ñëw ci kër gi. Wóor na Yàlla, parce que des fois bu xëyee def ko ba dem, bu liggéey jee ba dinaa fi nekk bàyyi bés di dëpp éponge bi, lu nekk laay def, dama sonn.
Ndeysaan. Kañ la njëkk a sawlal ba ngeen nekkee?
Bi ma ñëwee fii ci la ko commencé def.
Ba dangaa egsi rek si jour ba nga egsi ba ngeen fanaan noonu?
Non, parce que jour sama premier jour, je me rappelle bien, jour boobu doon bi ngi doon waxtaan, xam nga rek man du ma teel a tëdd. Comprendre nga? Mais man bizarre ba xam nga lu ma jaaxal, boobu su teel a tëdd affaire bi du ko dal de. Est-ce que comprendre nga? Comme ça des fois week-end yi nii su tëddee ay 5 heures du matin.
Genre day nelaw, mën na nelaw ba 11 heures. Loolu du ko daal.
Ndeysaan.
Mais li ma jaaxal man, bu teelee tëdd. Billaay baay bés barki Seydina Muhammad, bu teelee tëdd, affaire bi man la ma loolu daf ma jaaxal torop.
Ndeysaan.
Te xaw man mënu ma ko wax kenn, kenn laa ko mënul wax. Te boobu su ma ko waxee dañ dem Sénégal foofu di faj la bu bañ.
Ndeysaan.
Te man xaw ma nan laay def.
C'est que xam nga nag du xale, mag la. Déjà c'est gênant par rapport ak yow mii jabaram. Xanaa première fois ba mu njëkkee saw choqué na la de.
Dafa ruus yow, barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Dafa ruus ma première fois. Xam nga des fois dañ naan nit mën na gént di saw.
C'est ça, c'est ça.
Ba loolu laa ko tegoon première fois bi, ba ne ah lii peut-être loolu day ça arrive, ñëpp lay daal. Comprendre naa la. Léegi ñu toogaat 2 jours, 3 jours après mu defaat ko.
Ndeysaan.
Affaire bi tam ba tamit ba ne laa non, peut-être ay rab la, xam nga rek rab booy def lu nekk.
C'est ça.
Mais Baye Bes li koy def dafa bëri, barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Billaay wallaay.
Gis nga, man dama ko yërëm sax, te pourtant xaw ma ko, te bëri na ci morom de. Gisoon ngeen am na jigéen yu dugg si woon temps yële passé, kenn dugg si woon sa pardon di wax ni jëkkëram day saw, mais message yi ma jot ci suuf, laisse tomber. Allô?
Allô? Allô, Bessie?
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ko wootoon benn jour te ma ne la sama jour mariage bi.
Waaw.
Damaa dawoon ci sama mooy ki ñu tàkkoon. Ki ñu tàkkoon ma ba jël sama taw. Maa ko woote, sëy bi de tas na.
Ah?
Sëy bi tas naa ko de.
Ah déet, damaa comprendre sama un gi du parce que KB danse de incompréhension la.
Alors benn jour dama fi woote woon, ma ne la sama jëkkër ki may ki ma may.
Merci Soso, mon petit cœur.
Sama ma ne la sama papa dafa gaañu, avant muy gaañu mu ne kooku moo may takk.
Waaw.
Waaw, te man bëgguma ko woon, te sama jour mariage dañ maa takkoon ba jël sama ndaw. Yaa ngi ko.
Ah, dañ laa takk forcé la, waaw.
Waaw.
Forcé la, tëddee la ba nga dem Dakar ngay liggéey, nga ne pour après loo am nga jox ko sa kii bi, sa nu ko sa sœur bi mu dem defaral la ay mbir daal ba waa ji may la sa baat. Kon mujj na laa may sa baat.
Defal na ma sama mbir ba may sama baat, barki dem la sëy bi tas.
Looy.
Barki dem laa daal ñu woo ma si guddi.
Yàlla ñëw na te yondeewul.
Ñu ne ma sa jëkkër nee na may na la sa baat, ma ne ko merci.
Nga ne ko ndokk.
Nga ne ko ndokk, loolu laa bëggoon ci.
C'est très bien ma chérie.
Amul lu ma deful, amul lu ma dajul. Xaalis bu ma fayee ko rek ma envoyé ko sama mag bi, man ko dawal. Sama mag bi daw daw ba tombe ku baax ku ma jàppale mu def sama li may def.
Naan ko refu mara bi. Sëriñ bi kii du joxe, sëriñ bi man la koy jox ci suuf.
Boobu ba tey amaguma tu tànk. Te ba ma demee laajte affaire gynéco yooyu, dafa seer.
Soso, merci mon petit cœur.
Te sama jëkkër loxoom jotul ginnaawam, demeewul noonu. Léegi maa bëggoon ku ma jàppale rek pour ma dem si gynéco, affaire yooyu.
Ma chérie.
Waaw.
Yaa ngi liggéey?
Kawan, déedéet.
Nga ne loo bëgg a dem ut ci gynécologue bi noonu?
Comme damaa demoon laajte affaire yooyu pour dañ ne ma foog ma faju.
Lan moo la dal nga ne?
Te ci dama sëy si fii 7 ans. Amaguma doom boobu ba tey. Ba léegi après ba ma demee hôpital wax leen ko, dañ ne ma foog ma dem ci gynéco.
Waaw.
Pour mu mën maa xool affaire yooyu. Te sama jëkkër loxoom jotul ginnaaw wam, te man tamit amaguma si lu ma jàpp, loolu moo tax ma woote. Waaw.
Ñaataat nga am, xarit?
Ah?
Ñaataat nga am?
26 ans.
Ñaata temps wu sëy nga def ni?
Man ba may am 19 ans laa sëy si woon fe.
Ba yaa ngi am ñaataat?
Maa ngi am 26 ans.
7 ans.
Waaw.
7 ans nga sëy ba léegi amoo doom, te yaag sa jëkkër tout le temps da ngeen di laalante, yéen dëkk même kër.
De moom par weekend rek la fii ñëw.
Yow ak sa jëkkër li ngeen di gisante bariwul, ma chérie. Nga foog ne doom nii lay juddoo. Même bu fekkee yow dangaa dem hôpital ñu xool sa wér-gu-yaram, sa jëkkër tamit il faut mu dem. Sa jëkkër yow kese la am comme jabar?
Waaw.
Waaw, mais ma chérie, doom du mën a joxe nii de, doom du mën a génnee nii de, mis à part nga foroxle loola lool, nga foroxle ba yow benn yoon sax bu ko góor tëddeeg yow sax nga ëmb.
Waaw.
Mais aussi, ma chérie, sa jëkkër mu ngi lay jox dépense bu doy?
Waaw.
Foo nekk seen kër, bu mënee joxe dépense bu doy kay, xanaa mu mën a joxe jox nit xaalis pour mu dem ci gynécologue.
Moom xam nga liggéeyam moo demeewul noonu, moo tax tey lay neex, suba suba du neex.
Ba nga ko laajee xaalis pour dem hôpital, lan la la wax, bu dee laaj nga ko sax?
Laaj naa kay, waaye dana ma mu ñëw ma fan yi rek, après lu ma dajale naa la jox nga dem, incha Allah.
Ok.
Waaw.
Ku la bëggoon jàppale, fu mu lay jàppale?
Ak fu ma jàppale ci gynéco rek laa bëgg.
Moom laa wax, ban numéro? Wax ko. Kii bi duma ko bantuwaat nag, répétition bi laay bañ balaa TikTok di tëbal live bi. Mu ngi noonu. En tout cas, ku ko bëgg a jàppale nag, mun nga ko jàppale. Après yéenay xool ku gëm ne voilà, histoire am bi touché na la, parce que moom au moins ñëwul fii di inventer ay truc, moom dafa ñëw wax dëgg bi. Après ku ko bëgg a aider, aider ko, ku ko bëggul aider, yaa xam. Ñëwul di créer cas yu garaaw yooyu ba fin bi ñu découvrir ne day fen, ñu toroxal ko, wàccee ko. Mu ngi noonu. Courage, dégg nga ma chérie, joxe naa sa numéro léegi nag.
Ok, merci.
Boo bëgg a jàppale rek, dina la jàppale, incha Allah.
Waaw, merci beaucoup.
Waa kay, courage, dégg nga, yal na la Yàlla may doom mu ñëw ak jàmm.
Amin, amin.
Waa kay, jërëjëf. Après waxuma la dara de, xam nga bëggoon naa ko yedd, mais comme dafa amee naqar, bëgguma cee dolliwaat beneen naqar. Problème baa ngi nii, parce que moom mi, xam nga moo ngi nii di sëy ak jëkkëram joo xamante ne buy tiit, ñoom ñaan nii ak seen famille yépp la ñuy boole suulaale, tellement que kenn yorul ci ñoom. Maa ngi ñoom a yem. Merci Mrs G, merci Barbie. Amoo xaalis, bur Yàlla ci boppam gis na ne yow mi munoo, xale bi bu ñëwee du ngeen am lu ngeen ko yoree, yoru leen. Yàllaa téye xale bi, parce que Yàllaay maye doom, nañ waxante dëgg. Yàlla dee téye gone gi, parce que Yàlla xam ne ne bu ñëwee coono rek la leen di yokk. Xale bi bu ñëwee coono rek la leen di yokk. Noonu nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Sénégal a ngi nii, nee naa leen ñun pauvre yi rek, ñun pauvre yi, parce que man pauvre laa, yor ma dërëm bu may tiit ñu may suuli. Pauvre yi rek ñoo fiy jur doom yu bari. Kii mu ngi xëcc am doom, pourtant gis nga bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, duñu añ. Te moom mooy xëcc coûte que coûte pour am doom. Bu amee benn doom, après di ci tegaat benn, tegaat ci benn, te xale yi du leen mënal dara. Mu ngi nii liggéeyul, borom këram liggéeyul. Ñun lu gën ci ñun, Yàlla da koo xam. Yàlla daa xam lu gën ci ñun de. Yàlla bi ñu tiim xam na ko. Aka xam lu gën ci ñun. Mu ne du la may doom. Mu ngi la naan Kolle, ah Kolle, xale bii bu wàccee dina torox de, di ngeen torox, xale bi dina torox. Kolle ne déedéet, Yàlla na doom ji ñëw, ragaluma loolu, ndax pëlipë nga jeegu ñay la. Yàlla ne ko Kolle bul xëcc lu mu ne ko damay xëcc, Yàlla jox ma xale bi laa la wax, yow bul calculer lu may toppatoowee xale bi déet. Waaw, pourtant Yàlla gis na ci à l'avenir xale bi peut-être du dem école, xale bi peut-être bu añee du reer, dina dem peut-être après di sàcc ji, di agresser, parce que mooy loolu, wala mu dem doon gigolo, on sait jamais. Yenn saa Yàlla du muy bu la Yàlla tegee ndogal na nattu nangul, Te xam ne moom moo xam lu tax mu teg la ko. Nangul de, teel a nangu nag day yombali dóor. Merci Toto, mon petit cœur, merci. Pression nag, non, pression bi je peux comprendre, ma chérie. Pression boobu moo tax mu yéeg ci live bi tey di ñaan ndimbal. Pression boobu balaa mu doon safe, famille am ne ko xaalis a ngi nii, dajale nañ xaalis, dajale nañ xaalis, am lii, demal nga faju ji yow ak sa jëkkër. Waaye pression bi, gis nga, du jëkkëram moo koy dund de. Bu dee ci kër jëkkër, kër famille jëkkëram lay sëy nii, famille jëkkëram ñoo koy teg pression, te ñoom xam nañ ne yoruñu lu ñu lekk. Famille jëkkër ji du xale bee leen ñor de. Yow bul yooyu, yéen nag yi yéen a koy xalaat, du xale bi war a judd moo leen ñor. Famille jëkkër ji teraanga yi la ñuy séentu, ñoom seen intérêt moo leen saf, le reste dara ñoru leen ci. Famille jëkkër ji, merci Toto, moom ci kër, teraanga yi la ñuy séentu di, parce que xam nañ ne fu mu ne nii amagul doom, moo tax ñu naan ko waa amoo doom. Surtout nag bu fekkee ñeneen xale jigéen ñi ñu ngi fa mel ni.